Asalaamaaleykum, man la Pape Djibril Ndiaye, man maa jiite kuréel bi ñuy wax APE Diso. Ñu gën nga xam ne kuréel bi nga xam ne ni li muy wootee mooy yokkute, yokkute ci koom-koom, mais koom-koom boo xam ne balaa muy yokk il faut ñu toog waxtaanee ko ngir mën si ku nekk mën si gis sa bopp. Waxtaan boobu nag tey moom la ñu woote woon, mais ci waxtaan bi dafa am ñaar yoo xam ni cëslaay yoo xam ne dañ ko si jiitaloon. Bi si njëkk moo doon tey dañuy lancer li ñu xam ne la ñuy wax mooy benn mbir bi ñuy wax li ñuy wax GIE. GIE du dara loolu li nga xam ne mooy bu ñu ànd, dañuy ànd ngir yokk, dañuy ànd ngir ku nekk mën a yokk, mais pas njiit gi rek jiite parti bi rek moom du yokk, ñu mu àndal di toog ci gannaaw. APE Diso doxewul noonu. APE Diso dafa jël initiative yi nga xam ne ni bu ñuy ànd dañuy jël lu baax teg waxtaan, moo tax ñu teg un GIE, GIE boo xam ne ni néew ma rek doomu Médina yëpp, mais doomu Ndakaar yëpp dañu ci gis seen bopp ba sax weesu Ndakaar, parce que parti APE Diso, je rappelle, parti APE Diso nekk na ci 106 communes, mais aujourd'hui dañu lancé officiellement li nga xam ne mooy parrainage Dakar. Waa Dakar rek la ñuy def seen parrainage pour lancer ko officiellement, parce que dañuy waajal wàcc ci terrain bi, ndaxte kenn mënul def politique toog sa biir salon naan gañe naa. Loolu boo ko defee yaakaar ne gañe nga, da ngay nax sa bopp. Itam kenn mënul def politique toog ci réseaux sociaux yi rek naan gañe naa. Boo ko defee itamit yaa ngi nax sa bopp. Et comme duñu APE Diso xamuñu naxante, dañu gëm ne ànd ànd góor la, parce que fii tey ñi fi nekk ñëpp ay góor dëgg lañu, ay góor tigi lañu, parce que fii kenn ànd fax man ngir alal, parce que xam nañu Pape Djibril Ndiaye yorul ndomba tànk ba joxe alal, mais xam nañu itam Pape Djibril Ndiaye xëy na am na li mu gëm Sénégal pour un changement. Moo tax ñu waral tey wootee waxtaan bi, woo aussi le candidat ki xam tey mooy le candidat Amadou Ba, parce que ci bés bi dañ ci si def aussi lancement wu officiel de notre parrainage pour Dakar totalement. Donc loolu lu mu undu mooy woo la candidat bi nga xam ne mooy Amadou Ba, ne ko APE Diso bi nga xam ne dafa bokk ci kuréel bi nga xam ne la ñuy wax Coalition républicaine Sàmm Suñu Réew, ki ko jiite nekk ki tey muy Pape Modou Fall, jiite tey directeur de l'emploi, kooku tey mooy jiite coalition bi. Waaye man ci biir Ndakaaru bi nga xamante itamit man maay chargé communication bi tamit, mais texte itamit yore aussi département Dakar, man maay ki nga xam ne itamit maa njëkk tàmbale ci biir coalition bi ne kat dañuy waajal suñu bopp, lancé ko officiellement, après wàcc dem ci terrain bi, parce que candidat bi ñu nar a jàppale, le numéro 117, muy Amadou Ba, pour mu gagner faw ku nekk takku jóg liggéey, parce que askan bi am na lu ñu jote woon bi weesu, mooy Bennoo mi ngi commencé ñàkk li nga xam ne di mooy confiance askan bi. Léegi nag bu commencé ñàkk, faw am ñoo xam ne seen taxawaay day nekk taxawaay bu dëgër, taxawaay bu jub, taxawaay boo xam ne askan bi am nañ ci yaakaar ngir ko kooku bu ñëwee kat mën a may candidat bi une victoire, parce que li ñu bëgg mooy jàll au premier tour et non pas jàll au second tour, parce que jàll au second tour baaxul ci candidat bi xam ne moo jiite réew mi. Et yaqin bi ñu am mooy jàll au premier tour. Et loolu pour def ko foo ngay teel a jóg, teel a jóg, teel a yeewu, teel a fagasu, te loolu la APE Diso def. Dañoo fàttali ni bu la Yàlla mayee ñetti cër, Yàlla may la ñetti cër, la moo tax yow nga war a jël ñaari cër bàyyi sa benn cër bi. Ñun Yàlla dafa ñu may ñetti cër. Bu Yàlla may cër ñetti cër nag, dañ koy sagoo, mais tamit delloo njukkal suñu borom, parce que moo ñu may ñetti cër loolu. Waaye tamit ñetti cër loolu itam li ñu Yàlla may warul tax ñu naagu. Naagu boobu itam moo tax ñun dañu matal suñu ñetti cër yépp, parce que parrainage bu ñu fàtte ne parrainage optionnel la. Parrainage optionnel mooy parrainage boo xam ne bu la neex nga tànn, wante comme te nag bu la neex nga tànn, ñun dañu am sañ-sañ tànn ñett yëpp, moo tax ñun ñu tànn ñett yëpp. Léegi nag ñi nga xam ne ni ñoom amuñu sañ-sañ, amuñu, mënuñu tànn yeneen, ñoom itamit faw ñu xam ni mooy suñu wujju, pour ne pas du mooy suñu wujju, pour ne pas dire opposition bi. Wolof Njaay dafa ne ku si wujju di set, ku si wujju di sërëm doo set. Donc suñu wujju ñun waruñu ñu wax naka la ñuy toogee, parce que ñun wax ñu leen ñoom nu ñuy toogee. Loolu li mu wane mooy kan tey ñun mi Yàlla may ñu am ñetti option yi, jël nañ ñetti option yëpp. Te loolu li muy firnde mooy Yàlla am na lu ñu sutural, waaye nag li Yàlla sutural itamit yow yaa xam noo koy téye. Ni koy téye nag itamit mooy def li nga xam ne war na la. Après nag Yàlla suñu borom mooy xel bu ci gën après Yàlla suñu borom may ñu ko, parce que bu ñu fàttee ñu lu ñu ut mooy jàll ci premier tour bi. Et jàll premier tour bi déjà li muy njëkk def mooy, parce que bu ñu fàtte, avec le parrainage citoyen mën nga ko def ba noppi déposer ko, moom jafe-jafe boobaa nooy def, parce que li opposition bi li mu dal en fait suñu wujj yi mën nañu dal. Mais xam nañ ni tey aujourd'hui tey au niveau des députés am nañu macha Allah 13 députés yoo xam ne mën nañu parrainer. Au niveau des élus am nañu 120 élus yoo xam ne aussi mën nañu parrainer. Donc c'est-à-dire que ñun jaaxlewuñu, mais boo jaaxlewul nag, mais boo jaaxle aussi war na nit yi jaaxle woo. Li tax jaaxle woo mooy ñett yi la Yàlla may, comme war na ñett Yàlla may, ñett tamit yi la Yàlla may. Donc ñun ci loolu lañu nekk. Ñeneen nag ñi nga xam ne tey Yàlla def na ñoom dañu war a uti, mais nañu uti moo gën ñu toog fi dañu xool ñun, parce que ñun xooluñu leen, ñun ñu ngi liggéey pour askan bi. Moo waral APE Diso jóg ca fajar ngir xam ne ni li mu war mooy may ñu may candidat victoire, et APE Diso loola def pour que candidat bi am victoire dès le premier au premier tour, même avant 13 heures. Et loolu nag fulla fayda moo koy may, mais itam liggéey moo koy may. Boo xoolee ñi fi nekk tey ay gor lañu, dañu ànd ànd gor, mais gëm ni Mën nañu indi changement, mais changement boobu itam ñu mën a indi, il faut que ki nga xamante ne moom la askan bi nar a tànn, en tout cas ñun mu tànn ko muy Amadou Ba, faw mu xam ne ni itamit askan bi mi ngi koy bàyyi gët pour changement bi nga xam ne da ko war a def, na nekk changement bu dëggu. Changement boobu munu fi teg nit fi nekkoon mu tegaat leen fi. Sénégalais yi, bu defee loolu dina jàpp na jàpp ni war na Sénégalais yi. Li mu war def mooy xam ne ni dañuy bëgg a war changement, na indee nit yu bees. APE Diso ci nit yu bees la bokk, Pape Modou Fall ci nit yu bees la bokk. Et loolu tey la Sénégalais di xaar, indi changement, ñooñu wàcc askan bi, gëm askan bi, liggéey ngir l'intérêt général, on non pas liggéey ngir sa poche. Et loolu APE Diso bokk ci. Donc bu tàmbalee loolu wàcc na, waaye faw ñu xam ne ni man dama bokk naam Benno Bokk Yaakaar, mais dama bokk ci benn coalition bi ñuy wax Coalition républicaine Sàmm Suñu Réew. Waaye itam di leeral, man dama yore parti politique, maanaam mënuma ñëw rek di langaamu mbaa di boot ci gannaaw ay simple responsable yi nga xam ne dañu bokk ñoom ci parti politique. Parce que li ñu fàtte, Médina gii naam ma nekk, mais Médina gii am na responsable boo xam ne ni nga xam ne tey noonu la ñeneen ñi toll ci dayoo, am naa ci parti bi ñoo xam ne itamit noonu la ñu toll ci dayoo ci ñoom. Da fekk rek ni Yàlla moo leen jox gu ndomba tànk. Donc li ñu bëgg a foofu itamit mooy man nekkuma koo xam ni dama jàpp ni Benno Bokk Yaakaar dafa war jaar gauche, ma jaar droite. Déedéet, da fekk ni politique ay jàngat la. Boo leen gisee élection yi weesu, Benno Bokk Yaakaar jóge na ci 9000 voix ñëw ba 4000 voix. Parce que bu ñu fàtte, maire bi fi nekkoon àndu woon ak ñun ba ñu dem élection locale, bu ñu ko fàtte. Donc boobu jamono boobu Benno Bokk Yaakaar amoon na 8000 voix sax du moins. Et tey ba ñëpp àndee, ñett ñëpp ànd, ñëpp ànd ak seen ndombu tànk, dañu am 4000 voix. Loolu mu wane mooy Médina dafa xaw a génn ci ñi nga xam ne Benno Bokk Yaakaar da leen jox ay ndombu tànk. Loolu nag bu fekkente ne yow da ngay politique, nga am jàngat boobu, naam contrôlé leen, naam bañoo leen, mais itam ku ne xam nga ni man ak ñoom bokkuñu gis-gis. Ay nit nag boo leen bokkul gis-gis, mënoo leen ànd. Man Yàlla def man dama gëm ni Médina war naa ko changer. Et pour changer Médina, du ma toog naan damay langaamu ci gannaaw ay nit yoo xam ne war nañ li ñu mën ba pare. Man li ma mën waneegu ma ko. Médina bés bu jotee ba ñu wan ma, ba ñu may man kattan, wóolu ma ba dénk ma, dinañ xam ne changement dëggantaan dina Médina. Et boobaa nag, wax dëgg Yàlla, dinañ xam ne changement am na, te changement boo xam ne changement bu radical lay ne. Parce que nekkuma koo xam ne itamit bëri naa sentiment trop ci liggéey. Bu ñu bëggee liggéey dëkk bi, dañ koy liggéey ak sincérité, mais ñu koy liggéey aussi ak dëggu. Amul lenn def ci àdduna mu dëggu te du am ñu metti. Déjà mën naa ko wax ni bu ñu jiitee Médina, amatul benn trottoir bu ñu di occupé. On va s'organiser, loolu je le dis sincèrement. Donc ku ma nar a jàppale te bëggoo Médina changer, pour ma jàppale. Mais ku ma bëgg a jàppale te xam ne Médina bëgg mu changer, Médina day changer. Parce que c'est pas normal que Médina ay menuisier nekk ci kaw tali bi, c'est pas normal que Médina ay mécanicien nekk ci kaw tali bi. Stigmatisé wu ma leen, mais c'est juste encore une fois pour wax leen ni Médina dañu ko war a réorganiser waat. Et pour organiser ko, il faut ñu waxtaan, waxtaan wi biir. Moo tax ñu tudd parti Diso. Bu ñu bëggee liggéey Médina, waxtaan la, waxtaan bu sincère, waxtaan bu dëggu la. Et loolu ñi fi ne war nañ li ñu mën ba pare. Parti bi du parti joxe xaalis, parti ànd la ci nawle. Lu ñu am teg si moo tax ñu lancé suñu GIE, parce que ensemble li ñu def mooy góorgóorlu, ànd nekk benn. Waaye tamit di fàttali ni comme te itamit ñi nga xam ni ba ñu àndee ñu ñëpp 4000 voix dañu am. Waaw, man li ma def mooy nekk ci wet ga, mais beruwuma, parce que nekk ci wet ga ak beru bokkul. Man dama nekk ci wet ga ngir ñi nga xam ne ni kat ñoom bëgg ñu ànd ak ñoom. Bu ñu gisee ne Pape Djibril Ndiaye naam mi ngi ànd ak Amadou Ba, di jàppale Amadou Ba, benn la bokk, mais am nañu yaakaar ci moom, ñu ñëw ànd ak man. Moo gën ñëpp jël seen nen def ko ci benn peñe, peñe bi xëy ba daanu na sax ñun ñëpp ñu ñàkkandoo. Donc ñoom, encore une fois, il faut que ñu comprendre ni Pape Djibril Ndiaye du noonu kenn, waaye dama jàpp ni man ak ñoom bokkuñu yoon, bokkuñu gis-gis, te gis-gis bi mu am mooy bi gën. Di ko woo encore une fois waa Médina pour ñu comprendre ni seen doom toujours ñaan na leen, tànn na seen loxo, parce que fi ñu jëm xam naa ko. Ku bëgg adversaire, adversaire mi ngi taxaw, Pape Djibril Ndiaye, te loolu foo ñu tel ko sóor.
Dak Medina,